Waaw, foog.
Gis nañ sax sa discussion, en tout cas sa dialogue entre ak Seydi Gassama à travers Twitter. Mu mel ni bokkoo leen gis-gis ci ponk boobu.
Dama ragal ni Seydi daf ma comprendre, sama boy la. Dama xam nga man dafa am loo xam ne dama koy def te mu ne sama mandat depuis longtemps, bi ma nekkee RADDHO ak bi ma nekkee fii, du mandat amnistie. Xam nga mbir mi léeg-léeg du yoon rek moo koy réglé. Waaw, xam nga man suñu mandat ñun dañ ci boole di waxtaan ak di defar ak di dialogue, du nekk di surveiller ndax droit de l'homme rek am na, danañ ko def. Waaye bu mbir demee ba jaxasoo comme ni mu jaxasoo woon ci biir élection yi, dañuy jóg nag ne ñin ñi waxtaan leen. Waaw, ne ñin ñi waxtaan leen. Te jóg boobu ñu jóg, te bés bu nañu ne waxtaan leen ba ñu dégguñu ñu dem, loolu tax na quand même ñu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ amoon ak loi d'amnistie bi. Loi d'amnistie bi bu amul woon, ñin ñi duñu génn. Kooku ñoo ko waxtaane, te it noonu lañ mënoon a def pour génn. Te it aussi bu ñuy xool tey, ku nekk tey boo xoolee plateau yi, waa Macky Sall ñi ngay wax lu mel na xeme Sonko, waa Sonko yi ñi ngay wax lu mel na xeme Macky Sall, mu nekk une diabolisation réciproque boo xam ne du dialogue bu serein. Ñun foog ñu ne dal leen tamit, loolu tamit ci suñu rôle la. Waaw, loolu nag day gêner ñu bëri.
Donc loolu moo indi quand même dialogue bi ñu gis à travers donc Twitter yaa ak Seydi Gassama. Mu mel ni dafa jàpp ne sax position yi nga amoon démb ak yi nga commencé am nii daanaka dafa xaw a wuute.
Wuutewul. Suma position fay kay, man kay maa ngi seeti ñoom ay Badara Gadiaga bés bu nekk, bés bu nekk ñu def ma 70 heures. Man li ñu may def 70 heures moo ëpp li ñu koy def Seydi Gassama. Li ñu may attaqué moo ëpp li ñuy kii Seydi Gassama. Ça veut dire que man principe yi ma doon défendre bi nga xamee ne bu opposition bu njëkk bi, ci période bi nga xam ne moo gën a jafe metti ci waa PASTEF, nga xam ne même pour def conférence de presse haute position mënuñu ko, mais fii lañ daan ñëw Afrikajom Center. Waaw, ñu ñëw jàppale leen. Ñële nag bu ñu nekkee en difficulté, démocratie noonu la. Bu fekk boo amee nguur gi da ngay yor doole ju bare bare bare, su la kenn teewul, soo moytuwul rek nga nekk dictateur. Te ñoom ñëpp dañuy xaw a jaar foofu. Waaw, bu ko defee nag ñun il faut mu am ñoo xam ne dañuy taxaw jàpp yar yi. Waaw, ni bàyyi leen dóor yi, waxtaan. Waaw, loolu dañuy def fi mu ne nii, bàyyi leen ku ne diabolisation bi nga xam ne moo am ci seen diggante, dañu ko war a bàyyi. Waxtaan wi nga xam ne par exemple Macky génne na ko ci de kii bi nu mu tudd.
Entretien.
Waaw, ministre de l'économie Sarr tontu ko, mais waxtaan wu am njëriñ la. Waxtaan yooyu la ñu bëgg wax, waxtaan ci substance, ci gis-gis. Yow wax nga lii, ñun wax nañ lii, ñu continuer. Mais loolu moom dafay amal njëriñ pour ëllëg sax, ba bu ñun ñi bu ñuy dem di gouverner ji, ku ci nekk di nga jàng. Su fekkee ne dañuy nekk di def un débat substantiel ci problème mu économie, bàyyi débat yoo xam ne diw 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 diw. Waaw, te débat yooyu mooy diw at mooy boo xoolee réseaux sociaux yépp diw, te niñ koy defee du lu honnête. Maanaam bu fekkee ne yow da nga jël ay données personnelles u nit, nga jël benn affaire bu ndaw ne vaar, nga décontextualiser ko, lu la neex nga wax, lu la neex nga yekk ko, loolu dañu war a bàyyi. Tey gis naa Azoura wax, foog ma wax ko.
Azoura lu mu wax?
Azoura Fall sama boy la sax, ni mu nekk boy kii, parce que ba gis dafa nawlu ñëw fekk ma nuyu ma bu baax, moo naan bàyyi leen saaga yi.
Jot nga wax ak moom?
Azoura moom moo ma feeñu Kaolack ci kiiwu Serigne Mboup, nuyu ma, feeñu ma, yaru ba bugg a dee. Tey wax ji mu wax, leader politique yi ñoo ko waroon a wax. Wax ji mu wax tey, leader politique yi ñoo ko waroon a wax. Te man d'accorduma ñii nga xam ne ñooy waa Pastef yi saaga ñu leen di tëj. Man tëj bi laa d'accord, nañu wut leneen, mais bu ñu leen tëj. Waaw, ay xaw ma leen fausse nouvelle tëj, loolu d'accord ma ci.
Yooyu yëpp daf ñuy delloo ginnaaw. Waaw, waa Pastef yii ñu jàpp, kenn ki mu ngi tudd xawma kii.
Làmmiñu
Làmmiñu Daaru. Bu ñu ko tëj, nañ ko bàyyi. Waaw, mu leer.
Est-ce que dina yomb quand même ñu éradiquer li nga xamante ne c'est des dérapages, les réseaux sociaux quand même? Ay nit ñuy def manifestation, nga génn di leen di yàq lu mel ni xamee aussi. Est-ce que am nañ beneen alternative boo xamante ne dina wuuteeg prison quand même?
Ñu seet, ñu làmb seen poche, ñu ne la nga fay nangam, loolu mun na am. Wala ñu ne la ñu bale loolu la tali bi, sol loola am ak kii anglais yi dañ koy def, sol la benn affaire, defar loolu la travaux d'intérêt public, ñëpp gis ni yaa ngi def travaux d'intérêt public. Après di nga ko jomba def. Mais tëj bi la ñu war a bàyyi. Loolu moom vraiment man d'accorduma ñu tëj waa Pastef yi, d'accorduma ñu tëj aussi yeneen ñi, parce que nee nañu saaga saaga baaxul. Leader politique yi seen bopp ñoo war a génn ne nañu bàyyi saaga. C'est tellement rare que quand bi ma déggee, gisee vidéo Azoura bi, dama ni mais attention, mais il y a une vraie évolution. Koo xam ne da nga daan saaga, ba tey mu ne Sonko ko ni bàyyil saaga, ku ma saaga bu leen fayu. Mais kooku vraiment man dama koy applaudir. Man loolu rek lay xaar, loolu rek lay xaar, parce que loolu c'est une évolution monumentale du côté de Pastef. Bu amee nag dañ koy wax.
Dañ koy rafetlu. Alors on avance un peu. Alioune Tine wax ci livre bi nga xamante ne moom la ancien président Macky Sall mujjee génne. Xam naa dama koy lire ci tubaab. Li nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci, mu wax ko ci livre "L'Afrique au cœur", dans le cadre de la reddition des comptes, mu ne: "Je ne peux qu'être indigné lorsque le nouveau pouvoir prend comme prétexte la reddition des comptes et utilise la Haute Cour de justice pour incriminer des ministres et les emprisonner sur la base de l'audit de la Cour des comptes et j'avais moi-même ordonné que j'avais moi-même ordonné. On frise la vendetta alors que nulle part dans ce même rapport aucun des ministres accusés et mis en prison n'est cité." Alors nan nga jàngatee déclaration wala boog texte boobu nga xamante ne en tout cas ki nga xamante ne moom mooy l'ancien président de la République Macky Sall bind na ko ci livre am "L'Afrique au cœur"? Mu mel ni mu ngi nakarlu la reddition des comptes, la Haute Cour des justice ak doxalin bi.
Xam nga, son suma sago, kii du Sonko du wax ci li xew naan diw danañ ko jàpp, diw danañ ko lii. Keneen tamit du wax ni yaa ngi yéen a ngi topp suma ñin ñi. Nañ bàyyi juge yi ñu def seen liggéey. Benn ñaareel bi mooy li ma wax rek ci Haute Cour de justice. Haute Cour de justice du juridiction boo xam ne day respecter li ñuy wax procès équitable. Juridiction politique la, lu archaïque la, loo xam ne c'est totalement dépassé. Kooku moom dañu ko teg fee. Bu ñu ko changé daal, vraiment dinañu ñun ñu ngi liggéey ci ak yelleefu doomu aadama, dina dal suñu xel. Mais nag nañu bàyyi politiciens yi, nañu bàyyi juge yi def seen liggéey. Sincèrement, nañu bàyyi juge yi def seen liggéey sereinement. Waaw, man loolu daal mooy sama position.
Très bien. Alors ki nga xamante ne également mooy l'actuel président de la République Bassirou Diomaye Faye, à travers un entretien bu mu accordé donc suñuy confrères yi nekk du côté de la France, France 24, RFI, gannaaw bi nga xamante ne dem na fi nga xamante ne moom mooy États-Unis, wax ci li nga xamante ne moom mooy la poursuite contre l'ancien président de la République Macky Sall. On se souvient mise en accusation bi nga xamante ne Guy Marius Sagna defoon na ko, mu waroon ci àddu en tant que président de la République. Mu wax lu am solo, je cite, mu ne: "Je fais toujours la différence entre se faire justice et rendre la justice." Il parlait également en tant que président de la République du respect de la présomption d'innocence. Nan nga gisee kàddu yooyu nga xamante ne njiitu réew mi génne na ko depuis les États-Unis?
Xam nga, njiitu réew mi vraiment bu waxee day wax loo xam ne lii yenu na maanaa. Képp koo xam ne da nga nekk di dox ci mbiru àq ak yelleefu doomu aadama, da nga koy rafetlu. Man mënuma lu dul rafetlu li mu wax, te tontu bi mu ko tontu tamit yenu na maanaam, mënees na koo dégg. Waaye am na lu ma ci teg.
Mooy lan?
Maanaam moom ak li muy wax ak li muy digle du loo xam ne moom la ñuy gis ñu koy def.
Lan la ñu gis ñu koy def?
C'est-à-dire que présomption d'innocence, bu fekkee ne dañu koy def, xam nga tey tamit ku mel ni Macky Sall mun nga toog fi nga toog kontaan bu bugg a dee di wax ay présomption d'innocence ak di accuser la Haute Cour de justice, te moom mënoon na dindi Haute Cour de justice. C'est ça la contradiction. Ça veut dire que yow da ngay am ay organe ak ay institution, boo nekkee opposition nga dénoncer ko ne ko baaxul, te boo nee pouvoir nga mun ko dindi, doo ko dindi.
C'est-à-dire que jafe-jafe yi ñu fi am yépp, boo ko fi ba mënoon na ko dindi. Ñii fi ne, jafe-jafe yi fi am nañ ko dindi, buñ ci sukkandiku tamit pour nasaxal ñii nga xam ne tamit ñoo nekk ay opposants. C'est-à-dire que loolu moom lay wax toujours fii, c'est-à-dire que dañuy nekk dans un éternel recommencement. Day mel ni duñu avancer mukk. Waaw, lu ñu liggéey ba nga xam ni tabax nañ ko ba ñu ni foog ne baax na, léegi lii ñu d'accord yépp, xoola rek le pacte Diomaye, waa Diomaye signé nañ ko.
Le pacte de stabilité sociale.
Mais bi du.